ولطيبة زرفت عشقا فأتيت إلى حبيبي فاهدا يا قلب ورفقا صل على محمد. السلام عليك يا رسول الله.
رمضان رمضان يا حبيب رمضان.
Non, te Sénégal metti na de. Yaa Sénégal fi ni metti na de. Xam nga, xam naa sax ma tegal ba xam lu xew Sénégal. Allo, waaw booy, ñëw sama kër léegi, man dama laa soxla. Waaw, ñëpp léegi léegi booy, maa ngi ko ni salle bi di la xaar. Ah baax na, ok, di kanam nañ déggante. Ok.
رمضان رمضان يا حبيب رمضان.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi.
Sëñ Xaadim.
Na nga def?
Yàlla Ay am jàmm.
Na nga def? Da nga am jàmm.
Alhamdulilah. Léegi noonu la ngay gis naa si mu sànni ne nii fa ngay teewaay.
Sall ma nag kay Sall nee na kay sorante moom.
Mais naka mu nag?
Ah, ñu ngi nii rek.
Yaa ngi am jàmm bu baax a baax.
Ñu ngi am jàmm bu baax a baax.
Man de maa la woon léegi téléphone pour ñëw pour xamal na ma ba xam Sénégal ba xam ñaata cas la am. Cas la am.
Te kay Sénégal kay am bari na de.
Ah.
Te Sénégal am na 300 cas coronavirus.
Ah, billahi wallahi, coronavirus bi moom saa yi léegi moom li muy lëma dëkk bi de. Bari na de.
Waaw, 300 cas coronavirus de.
Dëkk bi daa bari.
300 am de.
Ii, lu ma dégg noonu? 200 cas. Ko wax loolu?
Sëñ Xaadim moo ne 300 cas moo am.
Yaa jàllale information boobu?
Waaw, maa ko jàllale, waaw.
Ban télé nga ko jëlee?
Doomu Xaraam TV.
Doomu Xaraam TV.
Waaw.
Gis nga sëñ bi, nit ku baax day wax loolu. Ministre de la santé tey 87 cas lañ am, benn cas communautaire. Nga ne ma jàkk sa kanam bi di mel ne mémoire 250. Yow laay waxal sa bopp. 87 cas lañ am de benn cas communautaire.
Déet, loolu si xam ko du mat na ci de.
Ah, mais Doomu Xaraam TV laa ko déggee.